Voilà, mi ngi noonu. Voilà, mi ngi noonu. Papa Sow léegi léegi la fi jaar. Papa Sow ngi noonu, Penda. Papa Sow. Ndeysaan, Papa Sow ngi noonu. Moo ngi noonu. Papa Sow ak Modou Lo, xam ngeen ni nag daanaka ñoom ñooy faral di contact guddi gi, di jàppalante ci wàllu contact. Ay ñoom Franc, xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si jàmbaar, ñoom ñëpp dañu mobilisé wu. Xoolal Sa Touba, xoolal Sa Touba lu muy wax. Sa Touba mi ngi si lamb ji.
Say mbokkam ay fa ñuy mujjee.
Ama dem na ci mbokkam yëpp ba génn réew mi.
Ama génnoon na réew mi, dem ba Guinée. Modou Lo ñi mi ngi fi woon te mi ngi doon dox dox yi sew.
Cey Modou Lo.
Cey Ama.
Cey selu bu ndaw bi.
Cey le roi des arènes.
Cey Modou Lo.
Cey Ama Baldé.
Bu dimanche.
Ay bu dimanche.
Sifflé leen di boole, sifflé leen di tàggale.
Waaye cey bu arbitre ne prip. Ama nee na day dem, mais Modou Lo nee na dañuy tase.
Ndeysaan, bu ñu dajee nga gis lu rafet. Gis jël bu rafet. Gis combat bu neex. Gis xeex bu neex.
Foo fàttee xeex ba. Foo fàttee.
Modou Lo ngi waaye yegg si ndeysaan. Maa ngi seen Papa Sow ma ngay def ay réglage. Maa ngi seen Khadim Gadiaga. Mënatul toog, mënatul taxaw. Waajoo xam ne waay la ci biir waay, bu waxee sama xel dem ci Bécaye Mbaye, bu waxee sama xel dem ci Xaadim Samb. Tey li ngay wax dafa neex sama.
Ah, macha Allah, yow kenn du yow. Fa tabaar ba kàllaa ko, macha Allah, dégg dégg dafa neex si doomu aadama te da ngaa dégg doomu ndey.
Di xaritu jaag nag ndeysaan, jaag ndaanaan bu mag bi.
Le grand patron.
Da ngaa tàmbali. Dafa bëgg mbokk internet yéen ñëpp ngeen déggandoo ko. Dégg nga, Khadim Gadiaga ngi def déclaration. Waaw, déglu leen. Masila ngi ne la Masila sëriñu Modou Lo bi yegsi na. Moo daan ànd ak Balla Gaye 2.
Ah, supporters yi tey kontaan nañu.
Waaw, mais mani Masila mi. Waaw, Masila ñibbisi na.
Nee na moo nee na Modou Lo benn combat ma des ak yow. Te nen du ma farak kuy daanu. Masila nee na du ma farak kuy daanu.
Masila ñëw na, kee nga gis ne moo nekkoon sëriñu Balla Gaye. Masila tey dafa jaay boppam ñëw ba ci biir stade bi. Tey wane ne drapeau bi ne fii laa far tey.
Tey nee na parcelle wala parcelle laa dëkk te couleur parcelle laay defaat, waaye lii neex na waay.
Masila dafa def déclaration bu doy waar, lu mu wax, mon frère?
Ne woon na du ma ànd ak kuy daanu. Te Modou Lo benn combat ma desal rek moom ànd ak naa moom ba mu dégg daali benn combat moom ma desal.
Masila yegsi na. Supporter yaa ngi yuuxu léegi nag, xam nga la la doon xamal gars yi.
Ah.
Démb rek toog. Gendarmerie ñaari camp yëpp toog. Waa CNG jël seen règlement teg leen.
Ndeysaan.
Ne leen Modou Lo Canada lay jaaree. Wiiri dugg Ci booru tribunal bi wiiri ñëw biir stade ba.
Waaw.
Ama Baldé ma ngay jaar fa la jaay de ba.
Ndeysaan.
Daal di wiiri.
Waaw.
Ñëw.
Waaw.
Jaar ndànk jaar ci àll bi comme foofu la dëkk na miin na ko, kenn du ko fa laal, mu dox ndànk ñëw biir stade. Noo gisee loolu?
Moo Ama Baldé teg si rax mu doole mu wax lu am solo. Nee na combat bi ku def Modou Lo lu ndaw baalu ma loo ko.
Mais Ama Baldé dem ci suura bi rëy na ndeysaan.
Nee na ku def Modou Lo lu ndaw.
Nee na benn xeer bu ndaw ku ko sànni tooñ nga ma.
Ma ne la combat bi leen rek a koy jeexal. Muy roofoo jàkkaarloo xeex kii daan daan, mais nag victoire bi génn.
Xam nga ñu la doon yërëm, ñu la wax naan lamb ji du am.
Am ñu ni woon du mës a am, ñooñu tey fu ñu dañuy reeree.
Ba léegi ñu ne est-ce que mënut a yàqu, man leen c'est fini, yàqu weesu na.
Ñaari mbër yi ñoo ko jël en charge. Nee naa la ku bëgg a yàqal mbër yi rek yàqal lamb.
Cey Luc Nicolaï.
Cey ànd ak rakkam jooju noonu.
Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye ndeysaan.
Cey Aziz Ala Ndiaye.
Mbër du tuuti borom mbër du màgg du tuuti.
Saa dama ne pom ak new yëpp a ron waaye duñu benn ndeysaan.
Sa cafka bala.
Gars yi dugal nañ ci jaf yi ndeysaan. Nee na ci cafka la ndeysaan. Génération xoolal sëriñ baa ngay takk. Sëriñ ba lu mu wax, lu mu wax?
Nee na du ma ànd ak ku dul daanu. Masila nee na du ma ànd ak kuy daanu.
Mais xoolal leen ma Masila, sëriñu Modou Lo bi. Kii moo yoroon Balla Gaye 2. Ma nga jël sangoor yi, jël na xàcc yi ndeysaan. Masila ay perkal la yor.
Lamb la nekk.
Oh, Masila ngay lamb ndeysaan.
Ma ne xar fa xuufa gi day saf sap.
Xam na ne Ama Baldé mbaru kaamil la.
Waaye xam na ni yorul
Xam na ne Ama voyage kat la.
Xam na ni roi des arènes la yor te bëggul perte roi bi.
Te xam na ne Ama day dox guddi ndeysaan.
Te xam na ni ki mu àndal du ragal.
Xam na ne njolloor dañ koy tere te Ama day dox njolloor.
Ah, jëy xale Parcelles ba.
Ma ne dañuy tere naan sëriñ kenn dafa dem ajuma te Ama day dem sëriñ ajuma ndeysaan.
Ma ne sëriñ bi ne faale wu àjjuma ak mercredi.
Cey Ama Baldé ndeysaan.
Sall bu ndaw baa ngi noonu.
Kuy bëre ak moom foog nga ñëw jaay wane ni fii laa far.
Kuy bëre ak moom say mbokk duñu nelaw.
Masila mii dafa mel ni xam na ne am na combat.
Ah, xoolal la muy def, ma ngay dagg de.
Masila ma nga yor xànc ya.
Ma ngay dagg de.
Li mu yor perkal la.
Perkal bu weex tàll.
Ma ngi koy xëcc.
Ma ngay dagg.
C'est la première fois ma gis Masila jaayoo nii ci ay open press.
Ma ne la lamb ji nee nañu seen loxo dañ ko jël. Mais it waa Parcelles lañ ci àndal lépp. Nee naa la xoolal sécurité bu ñu am, xoolal waa Parcelles, stade bi depuis 4 heures nañ ko tëj. Ña nekk ca biti ñoo ëpp fuuf ñu nekk ci biir stade bi. Xoolal kër yi, xoolal lépp. Nee naa la tey waa Parcelles Ma ne la ñi fi nekk nii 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 ci biti ñoo ko ëpp.
Stade moom tëj nañ ko bu yàgg, kenn du ko tudd. Ndeysaan Masila ma ngay woote. Xam naa ñiy bind lay woo, ñiy bind lay woo. Di leen wax fii dugal fii lii, fii dugal fa laa ah.
Di ci dugal Ama Baldé.
Lamb ndeysaan.
Nee naa la nee na dina takk ba takk mbuusu Ama Baldé.
Est-ce que du xam nga ni Demba Baldé yegsi na?
Ah.
Mago Ama bi nekkoon bitim réew ñibbisi na ndax lamb ji.
E lamb ji dafay ala.
Est-ce que xam nga ni Pata Baldé génn na?
Ah.
Ajuma bale passé.
Paate nee na ma mooy.
Te nee na dafa jël si victoire bi.
Nee na ñetti victoire laa indi.
Waaw.
Nee na ñetti dimanche laa àndal. Ñu ne ko ban dimanche? Mu ne dimanche bu mu bëree keroog Pokola Baldé.
Waaw.
Nee na des na dimanche bi di ñëw muy Ama Baldé. Nee na des na tamit dimanche Jacob Baldé bi. Ay ñetti dimanche yooyu noonu, est-ce que dina si jëlee ndam kon lu mu ko waxee?
Ma ne Pikine dañoo mën bés dem, boo fa demee sa xel dal, boo fa demee xam ne am nañ leen. Waaye tey boo ñëwee gis Masila toogaayam bii nga xam ne toog ko ngir neen.
Ma ni léegi kenn du Sénégal. Sénégal a neex. Am nañu Modou Lo, am Ama Baldé, am Balla Gaye 2. Ma ni tey Sénégal lan lay laajati? Mais lii dafa neex, lii day dundal dëkk. Sport culture la, te culture bi yaakaar naa ne Sénégalais koy
Am na keneen ku ñëw ma nga kaalawu.
Anamu?
Masila ma ngay woo sëriñ par benn benn, dafa mel ni Njaga Njaay lañ gaare.
Ah, nee naa la Modou Lo.
Dafa mel ni gars yi Njaga Njaay sëriñ lañ indi. Sëriñ saa ngi tëb miir di wàccaat ndeysaan. Sànq ba léegi maa ngi sëriñ yi tëb di wàccaat.
Damay ragal sëriñ bi jee am sëriñ bi wàccee si jaww ji taxaw parce que dañoo garaaw.
Am na sëriñ boo xam ne sànq dafa jékki-jékki di plongé ci miir bi.
Ah.
Ah, man xaw ma lu mu fa jëlee ndeysaan.
Waaye yow lii bu amee si open press si làmb ja la muy mujjee.
Lii dafa mel ni tey mooy combat bi. Gis nga géew bi dafa mel ni xoolal dañoo indi sax ba indi siège bi nga xam ne fa la entraîneur bi di toog.
Waaye organisation bi man.
Xoolal Papa Sow yanu na siège ba, ma ngi koy jox sëriñ ba.
Papa Sow jël na siège.
Papa Sow nag, xam nga Papa Sow nag dafa xam làmb.
Dafa xam làmb.
Parce que mbër kaamil la.
Ah yow.
Waaye nag Papa Sow nag dafa ni Modou Lo Ama ñamal na ma de.
Ah, nee na Ama ñamal na ko.
Bu ko xeeb de.
Ama nangu ñeme ñamal na ko mais du nangu Modou Lo ñamal ko.
Juum daanu de, bu mu ko xeeb de.
Xam nga Papa Sow dafa am lu particulier si ñoom ñaar. Daa bëreeg Ama Baldé, bëreeg Modou Lo.
Supporters yi gis nañ sëriñ bi ñu ngay tàccu.
Ah, supporters yi seen yaram tàng na kon. Seen yaram tàng na. Ma ne la tey Jaag mi nekk Italie sax tey kontaan na.
Le PDG.
Tey bëgg na.
Tey xam nga nu mu def.
Ah.
Tey ci conteneur ba laa demoon léegi.
Ah.
Muy indiwaat matériel yu bees tax.
Loolu.
Drone yeeg lépp indi na ko tey.
Nee naa la matériel mat moom dafa bëgg matériel. Jaag matériel. Ma ne la chaque jour mu jëli GP indi. Nee naa
Keroog gisoo lu mu def ak Alsane Mbaye soirée boobu nga xam ne tey Jaag moo ko doon couvrir.
Xam nga maa mën, maa mën, man la, man la.
Waaw.
Yow la, yow la ko gën.
Ndeysaan.
Nee naa la Jaag dafa jël diaspora bi ni maa ko moom. Kër ndaanaan ko moom.
Ban message nga am tam pour le géwél VIP Alsane Mbaye, ndeysaan, bu baax bi?
Kooku nee na mooy kooku kuréel VIP du ànd ak moom.
Ndeysaan.
Kooku la, c'est le griot de la des VIP.
Ba pare ma dégg mu naan Jaag ndaanaan.
Ah.
Ndeysaan.
Nee naa la Jaag ku ne way. Ku la way ne nee naa ko way. Jaag dégg na daali fu ne. Jaag ndaanaan yow bi yow waay.
Ndeysaan. Waa Sans Limite jox nañ la micro bi, nee nañ kontaan nañu.
Sans Limite amul limite. Sans Limite amul limite.
Waa Dakar Actu.
Dakar Actu mooy borom Dakar, kooku koy borom Sangomar.
Dakar 12.
Waaw, Dakar 12 la.
Ndeysaan.
Ah, lii Calebasse TV, la chaîne du peuple.
sama chaîne bu mag bi. Ndeysaan.
La chaîne du peuple.
Gaa yëpp ndeysaan jël nañ micro def ko benn, ndeysaan.
Man ak yow.
Xaar Modou Lo yegg si.
Nee nañ li ñuy diwoo dafa neex.
Wax nañ dëgg.
Ku si nekk daw na jox ñu sunuy micro. Ma ne la, ma ne la li ñuy diwoo ci la.
Wax nañ dëgg, sama waa ji.
Lii lan moo ko dàq? Nee naa la.
Déggal ma xale bi li muy way.
Non, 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 nee naa la tey Parcelle dafa gën a dund. Tey Parcelle dafa gën a noyyi. Tey Parcelle lii mu am nii gën na fee am. Lamb dekk na. Ñu déglu leen, ñu déglu leen.
Ndeysaan Jaag PDG ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, ndeysaan. Papa Dieng Sala kenn amul fayam, ndeysaan. Ndeysaan, gis naa Masila sëriñ bu mag bi, ndeysaan. Ndeysaan, Jaag le grand daanaan, ndeysaan. Ndeysaan, gaa yi indi nañ couronne bi. Li tere nelaw Ama seen naa ko muy couronne bi, ndeysaan.